همت سليمان بشرفي عن المسيات كيما تقود سمامي للوفيات. عمت سليمان بشرفي عن المسيات كيما تقود سمامي للرثيات. أبدت لتزداد قلبي حسن بهجتها وواجهت الخطايا بالمبرات. أمست تطيب نفسي كي أميل لها وحاولت نيل قلبي للخطيات. وخاطبتني بما يبدو لقبلتها وأرسلت صدق وعد بالرقيبات.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi ci bis bu tedd, bis bu mag bii di bisu Seex Souhaïbou, toog ci kanam Seex Saliou, doomi Sëñ Seex Mbakke moom Sëñ Souhaïbou, xalifa Sëñ Souhaïbou. Ñu ko jox kàddu mu wax nag yëllay bis bi ak kii borom bis bi di Seex Souhaïbou Mbakke. Bisimilah, Sëñ Saliou.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayyidina Muhammadul Makin. Ñu nuyu mbokk jullit yëpp, mbokk taalibe yi. Di jiite nuyoo bi Sëñ Sidi Muxtaar mi nga xam ne mooy xalifa général murit ak njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp, waa ko Sëriñ Tuubaa yëpp ak seex yi Sëriñ Tuubaa yi. Booy tuddee Sëriñ Seex Jëm Faal, tudd nga mboolem ko Sëriñ Tuubaa seexal, ak tuddee waa kër Maam Thierno, tudd nga mboolem waa kër Maam Mor Jaar, waa kër njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp, Sëriñ Tuubaa bokkal baay. Bis bi daal moom bis Sëriñ Souhaïbou la, ba bisu 5 fan wi ci weeru koor ci la Sëriñ Souhaïbou gën a àdduna. Bis bu màgg, bis bu tedd. Sëriñ Souhaïbou moom lépp weeru koor la. Weeru koor ci la gën a àdduna, ci la wàcc, ci la ñibbee boromam, ci la ñëw, ci la dem. Kon suñu borom da ko tànnal weer wi gën ci weer yi, mu gën, ndax weeru koor mu gën ci weer yi, ak ci la Yàlla wàcce alxuraan. Ci la alxuraan Sëriñ Souhaïbou nag, Sëriñ Souhaïbou ku ne xam ne ni mu sédd alxuraan. Kon Yàlla Sëriñ Tuubaa suñu borom jagleel ko loolu. Loolu moom dong la ko jagleel nag. Moom même weeru koor mu ñëw ci weeru koor dem ci fajaru Laylatul Xadar yi ajuma, loolu ab cër la. Ku ne xam ne Sëriñ Souhaïbou fonkoon alxuraan la, fonkoon diine la, fonkoon xam-xam. Ndax mboolem diin, borom diine yëpp, mboolem tarixa yëpp, kenn ku nekk ci ñoom amante nga Sëriñ Souhaïbou. Dala Sëriñ Abdou Aziz ba Sëriñ Mamadou Ndiégal ak Sëriñ Adi Touré, ku ne daana bindante moom ay téere, ay taalif Sëriñ Souhaïbou mu joxante ak ñoom, ndax xam-xam moo ko ñoroon. Lislaam bépp Sëriñ Souhaïbou la Sëriñ Souhaïbou amante na ñoom, moom lislaam moo ko ñoroon. Ba tax na téere bi mu bind muy Xortu Xay ni du fi ci turam, kon ne kenn ci mbokk jullit rek moo ko bind. Te Xortu Xay ni bi mu bind ñëpp nga ci jariñu tey. Ñu bëri ci lañuy naafila, ci lañuy jaamu Yàlla, di xam seen diine. Kon nag lislaam moo ko ñoroon. Téere am na téere yu bari yoo xam bind na ko, muy ne lu awtaar bind na ko, ak téere yu bari yoo xam ne Sëriñ Souhaïbou bind na ko, ak Weerul Maxuus mu bind na yu bari bari yoo xam ne def na ko ci ay téere, muy lislaam, yokk lislaam xam-xam. Ndax mboolem doomi Sëriñ Tuubaa yu bari seeni doom fi lañ jàng alxuraan, moo leen jàng alxuraan, tàmbale Sëriñ Moussa Abdou Khadir ak Cheikh Bass ak Sëriñ Cheikh Abdou Khadir, Sëriñ Moussa Abdou Khadir ak Sëriñ Saliou ak Sëriñ Abdou Lahat ak Sëriñ Moustapha, ñëpp, Sëriñ Isaaxa Sëriñ Jageen Fatma, ñëpp lañ jaare, ak Sëriñ Mafous, Sëriñ Mafous, ñëpp, ak Sëriñ Cheikh Sëriñ Abdou Lahat, ñëpp lañ jaare. Sëriñ Souhaïbou moo leen defar, moo leen jàngal boppam, yar leen boppam, tarbiyeel boppam. Sëriñ Daara sax bu saa ñëw fii day bàyyi ba bu Sëriñ bu saa jàng alxuraan rek, day toog ba kaamil mu xasee ubbi kaamil bi rek, dana tànk Sëriñ Souhaïbou kaamil bi nëpp rek, lu mu soxlaa gis, day toog ba mu tëj kaamil bi mosu koo gis, ndax yooyu ba du ubbi kaamil bi. Boo itam moo leen jàngal boppam, moo leen yaral boppam, def ci ñoom lépp. Defoon fekk cabinet médical boo xam ne képp ku feebar, ku fonkoon wàllu docteur la, ndax Tuubaa gépp maase nañ Sëriñ Souhaïbou fonkoon docteur la. Daana indi ay médecins yoo xam ne day ñëw fii bisu samedi dimanche, mu ñëw fay li jox leen lu doy sëkk, woo waa dëkk bi, ku faju, ku feebar mu ñëw mu faj la. Def fi ab pharmacie boo xam ne képp koo xam ne ni am nga amoo ordonnance, boo fi amee ñu jox la, soo amut, ñu yebal la ci Alaaji Njëkk Jaañ mu jox la xaalis, moom mosoo denc banque, lépp Alaaji Njëkk Jaañ ko daan dénk. Ku mu dimbali itam day bind leetar ci suuf secret, kenn du ko xam. Danaa bàyyi ba xaaju guddi mu yor moo ñaxal sekk jox ko mbaar bi ak Ibra Gaye du jël dugub du dimbali doomu aadama yi. Du bàyyi bu suuf sedd mu fëgg la ne Sëriñ Souhaïbou boo la ko jox. Lu mu jox la rek sutur la ko joxe ak yërmande. Kooku mooy Sëriñ Souhaïbou. Nga xam ne ba xëy suba nat ñettu kër gi, ñettu njël kër gi loo ko natt, picc yi lay njëkk a nattal, def ay baaj, kees gu ne am na baaj boo xam ne fa lay def ndox ak pepp, picc yi la, mala yi la gën a fonk. Ndax nee na picc bu nekk dana xam na la, xam ne picc bu nekk xam na la muy tekk ak la muy firi. Waaw, loolu mooy Sëriñ Souhaïbou. Mosoo dem fenn, ku soxla yaa ko fekk si. Parce que naa toog dëkk bi, kër gi métti lool, jafe-jafe yi métti ba amul lu ñu lekk, amul lu ñu taal. Mu ne si abi bu dama bëgg a dem Ndakaaru seeti taalibe yi. Foofa saasa rek Sëñ Tuubaa feeñu ko fi saasa, ne ko bis na tey bul dem fenn, lépp loo soxla dana la fekk si.
Muy xetu sikki, xetu sikki, mu ne sëñ Abibu xetu sikki xeeñu laa, xeeñ na ma kay. Mu ne ko ku baax ki moom mu feeñu léegi, nee ma naa toog fii, mu ma dem fenn. Bis booba ci la jël dem tànkam, dem léppam, génn toog ci kër gi, géntul fenn. 1945 ba 91 ko soxla yaa ko fekk si. Ma saa seet sëñ Basiru, sëñ Basiru mu guddi mu ne xanaa kooku Saaliw la, mu ne ko déet, mu ne Souhaïbou la. Mu ne ko sëñ Basiru ne ko toogal foofu, bu xanaa Souhaïbou yow la sëñ Tuubaa santaan lépp yaa ci nekk, bu la woon fenn, ku la soxla na la fekk si. Moo tax mosa dem fenn, magam yëpp moo ko fekk si. Ba sëñ Fallou sax waxoon na Alaaj Baara na ko su ma fi jógee na ma sëñ Souhaïbou taxaw. Keroog bu fi jógee sëñ Baara, sëñ Souhaïbou mu wax sëñ Souhaïbou ne ko sëñ kat ne woon na ma, sëñ Fallou ne woon na ma fi jógee na ma sëñ Souhaïbou taxaw. Loolu ab cër la boo xam ne sëñ Souhaïbou defal na ko. Te kii waajuram bu jigéen tam muy Soxna Mariama Jaxate, ku ne xam ne ñu fàggu lañ, néeg buñ set wicc lañ, nga xam ne Sëñ Tuubaa yónnee nañ Maam Ceerno tànn leen fa. Mu Soxna Mariama Jaxate mu yaay Sëñ Blaat ak Sëñ Souhaïbou ak Sëñ Saaliw. Ndax Maam Ceerno da Sëñ Tuubaa dana ko na mu jël soxna ñoo xam ne seen juróomi maam yëpp moo ko alxuraan, te mosuñoo lekk lewut, mosuñoo dund lu seen ñàq suñuy bay dundee. Maam Ceerno ñëw suñ as jax dox ko ne ko loolu am na fi beneen laa mas a lekk loo xam ne du lu may bay. Boobu soxna Jeng Sylla moo doon togg laax, laax bi manqué sunguf, mu ñaan sunguf yokku ci ba mu lekk su musa daa wàccu. Kooku suñu wasa daal ne ko loolu daal ne góor ñëpp boole ci sëñ Amsatu, sëñ Balla, sëñ Abdourahmane, sëñ Mbàkke, soxna Mariam, soxna Fati, lépp jëbal ko sëñ Tuubaa. Sëñ Amsatu sax booba mu tuddoon Masata la tuddoon. Sëñ Tuubaa moo ab gàtt tuddaat ko, tuddaat ko sëñ Amsatu, jël lépp jox sëñ Tuubaa. Ba mu ñemee booba soxna Mariama demutoon, soxna Fati moo fa jiitu, ne ko am na suñ bëgg am na ko des, muy soxna Mariama. Bu ñëwee mu jël soxna Mariama soo ko yóbbu sëñ Abdu Lahat. Soxna Mariama moom, soxna Fati moo fa jiitu soxna Mariama, moo fa jiitu ginnaaw bi soxna Mariama ñëw. Waaye la fa njëkk a am dafa toogut, muy soxna Abdu Xudoos. Kon nag ñetti kër yooyu dañuy xam ne day pàggute boo xam ne tey na ndax sëñ Amsatu mi kat sëñ maam sëñ Tuubaa waxoon ne bu fi jógee moom maam Thierno dañu denc sama wet, comme ni nañ def Seydina Abubakar ak Seydina Ousmane, nañ dencee Seydina Ali, nañ dencee yonente bi, loolu sëñ boo waxoon. Waaye boo sëñ Blaat ne ma kat kii sama yaay la, su ma fi dencee fii dana am dana kon loolu du ma ko man, loolu kay waaye mënu ma ko, loolu boobu sëñ Blaat la fekk na sëñ Tuubaa moom sëñ Tuubaa moo waxoon na ko am sëtu mi dana la fekkee ba nga nekk ma fi mosu fi jógee, dana am loolu dénk loo xam ne bu la ko laajee rek xam ne boobu ci nga fi jógee. Mooy si waaw sëñ Souhaïbou nag moom mooy sëñ Tuubaa, mooy lépp, ndax ku ne keppaaram ci nga rootee ba tànk ci dem tànk. Sëñ Cheikh Ahmad Lañ bi mu ko jox këram gi ci Madiyana, dana ko woon booba sëñ Cheikh booba dëkk bi sët lañ ko sëñ Baara yëpp, sëñ ba Cheikh Ahmad Lañ am fu kër. Sëñ Cheikh bi ne ko demal ci Madiyana sis gii, wax loo fa soxla ma jox la ko, ne ko tool foofu lépp dana la fekk. Moo tax sëñ Cheikh Motar këram yëpp la joxe ko sëñ Tuubaa, mu des ko sëñ Souhaïbou bi gee. Kër gi sëñ Souhaïbou jox fa lay weer, fa lay kooree, lépp fa la koy defee. Loolu mbirum baatin la, moom xam na, mu xam sëñ Souhaïbou xam na, moo tax mu téye kër ga. Kon nag kooku mooy sëñ Souhaïbou. Sëñ Souhaïbou moom ñëpp la fi nekkaloon, islam bépp, ndax dafa tabax lislaam. Tabax lislaam mooy defar jikko yi, jax xam-xam mooy lépp, te alxuraan ak xam-xam boo ko defar nit ki doo mën a defar, moom defar nit ki defar doomu aadama moo doon liggéeyam. Te dem Sëñ Tuubaa yëpp kenn ku nekk ñu bokk benn car. Sëñ Souhaïbou car bi bokkoon kenn ku nekk ab car nga woon, car bi kenn ku nekk daa am lu suñu borom féetale, moom Yàlla doo ko jaglewoon ci loolu. Kon nag ñu leen sant, di leen gërëm, te ñu fi teew ñëpp suñu borom faj seen aajo, wax seen xol, ndax bis bii bis la boo xam ne bisu puukare amu ci, bisu day àdduna amu ci, ndax ñëpp dañoo woor wennoo jaamu Yàlla, jàng alxuraan, saatu annabi, muy bis jaamu Yàlla. Kon nag bis bii na ko ni la ko borom bëggee woon, dëpp naag boromam, defal ko ni nga ko bëggee, ku fi teew ku ne sa aajo faju. Di ñaanal Sëñ Cheikh Amadou Mbacké mi nga xam ne moo fi nekkal Sëñ Souhaïbou, Yàlla yàggal ko fi loolu, ndax la Sëñ Souhaïbou defoon lépp yokk na ko, mook ay rakkam Sëñ Abdou Lahat ak Sëñ Abdou Samad, ñëpp ñu àndoon nekk benn, topp ci ginnaawam, lu leen wax ñu def ko, lu mu tere ñu bàyyi ko. Fonk nañ Sëñ Cheikh, jël nañ seen jëmm yi si gën mu gënal jëmm Sëñ Cheikh, ñuy taxaw mat sëkk lépp lu war ci kër gi, kër Sëñ Souhaïbou def nañ ko mat sëkk, ñun suñu waajur yi ak soxna boobu mi nga xam ne mag ci jigéen ñi ba ñëpp sant ñëpp di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf Mbacke Balla, fa tabarakallah, lii leen seen Cheikh Rafal.com jël si woon fii ci kër sëñ Sidi, sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Souhaïbou. Waaye sëñ bi kii doon wax di sëñ Saliou, moom ci njabootu sëñ bi la bokk, waaye jëwriñ la joo xamante ni fa tabaarakallaahu liggéey sëñ bi rek moo ko ñor ak toppatoo doxiinu maamam bu tedd ma sëñ Souhaïbou. Loolu rek moo doon itteem, moo tax nu ñëw def intervention bi ñu def ci moom, jël ko fa tabaarakallaahu. Nu ngi ñaan Yàlla yàggal ko lool. Fallu, sëñ Fallu di kenn ci njabootu sëñ Souhaïbou Mbacké, ñu fekk fii ku ñuy wax sëñ Xaadim Sey, professeur anglais. Mu mel ni lii feeñ ci sëñ Souhaïbou jamono ñu nekk rek mooy fànnu xam jamono ju nekk mbiram it noonu rek lay doxee. Moo tax sëñ Fallu jox ko kàddu ci ñi nga war a def ay intervention yëpp mu jaare ci moom. Fa tabaarakallaahu sëñ Fallu, sëñ Souhaïbou ak bis bi tey bisu barkeelu bi moo tax Cheikh Rafal.com ñëw di demandé kàddu sëriñ bi, mel ni ci sa kàddu lañ ko jaarale.
Bismil ilahi allazi alquranu qad nazala minhu ibtidaai wa arju indahu nuzula.
Alhamdulillahi alladi alquranu xad nazala minhu ibtidaai wa arju indahu nuzula. Ñoo ngi barkeelu ci waxi ku tedd kooku di Cheikh Ahmadul Xadim ci bayitam boobu nga xam ne nii moo ngi ci wax ni: bismil ilahi allazi alquranu xad nazala minhu ibtidaai wa arju indahu nuzula. Ñu barkeelu ci waxam ju tedd jooju ngir tàmbalee ko suñuy wax. Suñu borom moomu nga xam ne moom la tudd wax ne alxuraan ci boppam moo ko wàcce. Alxuraan jooju mi ngi wàcc ci Ramadan. Kon gannaaw bi nga xamee ni nuyu nañ leen, sant leen ci seen teewaay fii ci kër Sëriñ Fàllu Mbàkke mu Sëriñ Chouaïbou, di nuyu mbooleem ñiy jàkkaarloo ñun ak di ñu dégg. Ñoo ngi sant Cheikh Ahmadou Bamba bu baax, di jërëjëfal maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne nii mooy buntub yoon bi. Li sabab nag daje bi ak màggal gi ñuy def mooy kenn ci doomi Cheikh Ahmadou Bamba di Serigne Chouaïbou, di doomam, di taalibeem. 5 fan ci weeru koor la gane woon àdduna ci njaareem ci ama halsashin, war a dëppoog 17 juin 1917. Cheikh Ahmadou Bamba di way juróom, soxna Mariama Jaxate di way juróom bu jigéen, moom ak soxna Fat Jaxate mi jur Serigne Saalixu Mbakke. Soxna Mariama Jaxate moomu moo jur Serigne Abdul Ahad. Serigne Modou Asta Jaxate jur leen ak soxna Jeng Silla. Serigne Chouaïbou nekk jëmm joo xam ne nii Serigne Touba mu ngi ko tuddee yonent Yàlla Chouaïbou. Di nga dégg ci alxuraan suñu borom di wax ne: wa ila Madyana axaahum Chouayban. Waa Madyana maa leen yebal yonent bu ñuy wax Chouaïbou. Serigne Chouaïbou moo waral tur Abo Madyana. Nekkoon jëmm joo xam ne nii Serigne Touba rek la feesoon dell. Li Serigne Moustapha mu Serigne Saalixu seede woon ci moom, loolu rek doy na seede. Muy Serigne Chouaïbou de lam yakun digganteem ak Serigne Touba, mu ni lam yakun waarisahu bal kaana iyaahu. Doonul woon Serigne Touba, dafa doonoon Serigne Touba. Ba soxna maam Xari Mbar di wayjur Serigne Abdou Samad mu Serigne Touba daan na wax naan Serigne Chouaïbou de dafa nduru lépp Serigne Touba. Serigne Abdoulahi Jaxate nekkoon ca njaareem di santub sëriñ bi, moom ci boppam wax na ni bu fekkoon Serigne Chouaïbou da fekke na ci Serigne Touba lu bari, maanaam lu mel ni magam yi sëñ Mor Moussa ak sëñ Fallum ci fekkee, ndax xam naa ne 10 at ak lu topp la ci fekkee. Serigne Abdoulaye Jaxate ne bu ci fekkee woon lu bari de danaan da koy toppandoo, ndax nduru gi nga xam ne nduru woon na ko ci jëmmam, ci jikko, ci doxin, ci waxin, ci ragal Yàlla gi, ci sàmm gi, ci bëgg Yàlla, ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci teg tànkam ci siraatul mustaqim ak di dundal sunna, ak ci way dell ca nam meloon, muy maanaam jaamu Yàlla rek, ja defee ko nag ci xam-xam. Ndax Sëriñ Tuubaa dane: walastu raadi xayral ilmi wa diini. Ba fi Sëriñ Mor Anta Sali jógee ba mu at ba mu sos yoonu murit, daa daal di wax ni muy xaalul yar kan boobu ci biir xasida ga ni man Sëriñ Tuubaa gërëmuma lu dul xam-xam ak diine. Fa xultu xasbi rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya xayra ilmi wa diini. Gërëma lul xam-xam ak diine nag, ñaare yooyu Sëriñ Souhaïbou bu tànkam ji ci la ko teg ci diine ba ci teg ci xam-xam, muy xam-xamu diine, xam-xam bu sell. Nekk gi mu nekkoon teg tànkam ci diine doy na ci sëkk. Sëriñ Habibu Mbàkke di woon imaam gannaaw Sëriñ Abdul Xaadir radiyallahu anhu, gannaaw Sëriñ Abdul Xaadir, kon Sëriñ Habibu Mbàkke mu Sëriñ Mbàkke Kajoor di bàyyi ci ñoom, moo jàngal Sëriñ Souhaïbou bu xam-xam, dalal ko tasawudu sixaar, jàngal ko lépp ci xam-xam daanaka, jàngal Sëriñ Saaliw ak Sëriñ Abdul Ahad, jàngal na demit Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma. Sëriñ Habibu moomu bi muy seede ci Sëriñ Souhaïbou dafa wax ni Sëriñ Souhaïbou de nitu Yàlla bu mag, ndax jàkka ci boppam la njëkk a tabax, maanaam kër. Kon loolu dugg na ci walastu raadi ilmi wa diini. Te buñ fàtte ni sëriñ bi bi mu demee gànnaar, Sëriñ Cheikh Sidiya Baba, loolu li mu seede woon ci moom mooy wa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naful wara fi subhi wa masaayi. Sëriñ Tuubaa amul benn ayib loolu jaamu Yàlla ak njëriñ bindeef yi ci subaam ak ci ngoonam rek, ndax za nafan bi laa dara boobu mu wax la njëriñ la lu àndul ak lor. Kon Sëriñ Souhaïbou 5 fan ci weeru koor la gane àdduna, waaye 19 ci weeru koor nga xam ne dafa màggal Laylatul Xadr ba suba gi ca la wujjee boromam, di bisub àjjuma ci suba, gannaaw ba mu jullee suba ba yore kurusam di wird, Ca la ko suñ borom moomee. Mook Sëriñ Saalihu ñoo bokk loolu, ñoo bokk ajuma jun fi jugee, bisub ajuma ñoo bokkit ku ci nekk suba nga julli yore sa kurus, ku ci nekkit kurus gi ci sa loxo lañ ko nangoo. Muy jëmm ñaar yoo xam ne nag ni ñu nekkante ay magarak noonu la ñu juboo woon, taqoo, bëggante bu baax. Noonu Sëriñ Saalihu dafa daan dem lu bari di fa dem. Sëriñ Souhaïbou daana toog guddi lool di fa dem ci Sëriñ Saalihu. Sëriñ Abdou Khadir noonu lañ jaxasoo woon. Njabootam gi ñu ci bari Sëriñ Abdou Khadir leen tudd. Ñu baree bari ci waa kër sëriñ bi daal noonu la jaxasoo ak ñoom. Sëriñ Fàllu noonu la ko tegoon ko, bàyyi woon ko xel, fonkoon ko lool ba bi mu fi jógee moom Sëriñ Fàllu, Sëriñ Souhaïbou moo ko ñaanal, te it moo ko bëggee woon noonu. Maanaam Sëriñ Basiiru seede ko ni bu Sëriñ Tuubaa dellusi woon jamono de, Sëriñ Souhaïbou mi du soppi ab toogaayam, soppi jotaayam. Te loolo dara mayu ko ko lulul la sëriñ ba bëggoon ca moom, ndigal loolu mu joxoon ko ko, ndax bi ko Sëriñ Touba di woo wax Sëriñ Amsatu Jaxate na ma ko indil, booba alxuraanam sax noppeegul. Waaye sëriñ am lii may wax, Sëriñ Fallu Mbakke mii way di doomam, ci moom laa ko déggee, moom Sëriñ Souhaïbou ko ko nettali, gisee ak Sëriñ Touba ba ko Sëriñ Touba di woolu ak di ko attaayel. Bi mu ko attaayelee ba noppi jox ko yére ya, maanaam matérielu kaas yeeg baraade yëpp, Sëriñ Tuubaa ne ko: Souhaïbou, xam nga lu ma jublu ci lii? Attaayel la ba noppi jox la yére yi. Nee na Sëriñ Souhaïbou dem bay bëgg a tontu, Sëriñ Amsatu Jaxate daal di daw, daal di nangu tontu la nag ngir bañ mu wax ko déet, boobu li mu nekk tout tànk. Sëriñ Amsatu Jaxate daal ne ko dem Mbàkke de moom de seet na seet ci mu xelal na laal, waaye xamul lu ko waral. Sëriñ bi ne ko: xanaa bëgg nga sawar ci jàng alxuraan ak di ko jàngale ak nga am teraanga. Te ku ne xam na ni xamoon Sëriñ Souhaïbou, xamoon ni alxuraanam jooju mu daan jàng ak a jàngale bàyyiwu ko ba ni mu fi jógee, ndax 1936 yaakaar naa ci la samp daara di jàngal fi ñu bari. Sëñ Abibu mii, Sëriñ Cheikhouna mu Sëñ Abibu bokk na ci ñi mu fi dalal, njëkk dalal, ak Sëñ Cheikhouna mu Sëñ Abdou Lahat, ba ni mu ba ci sëñ Bas mii du Sëñ Abdou Khadir di porte-parole khalife général des Mourides, bokk na ci ñu mujjee dalal fii ci kër gi. Ñu baree bari ci surtout Sëñ Tuubaa yi moo leen jàngal, surtout sëñ doomu Sëñ Abdou Khadir yëpp, ku ci dul Sëñ Moodu moo la jàngal, ak doomi Sëñ Abdou Lahat yi ak waa kër Sëriñ Fall yi ñu bari, ba ci seex yi, waa kër Sëñ Ceerno Diouf Lambaay ñu bari moo leen jàngal. Ak jàngal na sax ñoo xam ne xamuñu sax fa mu dëkk, dañoo ñëw rek mu jàngal leen kër gi, ñu jàngal leen ba ñu dem. Te du noonu it la jaxasoo woon ak ñu bokkul ci yoon yi. Sëñ Haadi Touré dafa daan ñëw mu faas, Sëñ Abbas Sall bu Louga dafa daan ñëw, ñoom ñëpp ñu dégg Sëñ Souhaïbou. Nga xam Sëñ Souhaïbou ku ko miinoon da nga ko fonk, da nga ko bëgg te doo fi géej, ndax ku setoon la, ku selloon la, ku nite woon la, ku amoon personnalité la, ku gëmoon Yàlla, ku doyloo la woon, ku fonkoon doomu aadama la, te doyloo woon sëriñ bi. Ndax sëriñ bi ba mu ko wooyee sànq ci xissa bi ñu doon wax, da ko wax ne ko na nga am teraanga. Teraanga jooju amoon na ko lool, joxoon ko ndigal it ni ko foo toll na nga jublu penku. Moom it ba ni mu fi jógee, foo ko gisee penku la daan jublu. Bokkoon na ci yam ko waxoon muy bañ a sëqal karawam, maanaam di watu. Loolu lépp dafa sàmmonte woon ak moom ba ni mu fi jógee. Kon Sëriñ Souhaïbou jëmm la joo xam ne nii xam-xam bi Sëriñ Abibu nee na maa ko ko jàngal, waaye moo ma ko gënoon a dégg. Ku ne xam na ne boo yëree Xuratul Ayni bi dafa gën a siiw bi mu def ci wolof, waaye bari na téere yu mu def ci arab. Mu bokk na ci Usulu tasawuf wa manaabihu taaruf, nga xam ne lépp lu am njariñ ci tasawuf tënku na ko ci téere boobu, defal ko ay bunt yi usulu tasawuf, yi usulul wusul, usulul xijaab, bu ci nekk mu wutal ko bunt, ràbb ko, jël ci xasida yi Sëriñ Tuubaa lu mu wax ci tasawuf mu indi ko, tënk ko, tudde ko usulu tasawuf wa manaabihu taaruf. Bind na Naylul Awtaar fi ahadisil Muxtaar, bind na Boxatul Muridin, bind na téere yu baree bare ak ay wasaaya, ay dénkaane yu bari yoo xam ne ni rawatina ci weeru koor, ndax moom jaamu Yàlla la fi nekke woon ak du defe ko ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fonk alxuraan, liggéeyal alxuraan bu baax a baax ni ñu ko waxee. Waaye tamit xasida yi noonu la ci liggéeyee, ndax bari na diiwaan yu baree bari yoo xam ne Sëñ Souhaïbou boo ko dajale. Bokk na ci diiwaan bu ñuy wax Miftaaxul Muna wa Suul, di 171 xasida, moo def jamoo bi intixaab wa tartib moo ko def. Bokk na ci bu ñuy wax Ajjanatul Aajila, boo xam ne ni 70 xasida ak lu topp. Yooyu diiwaan yooyu Sëñ Souhaïbou def na ci lu baree bari. Njabootam gii nag tàmbalee ko ci Sëñ Cheikh, yàlla na fi yàgg te wér, ak magam Sëñ Sidi Moxtaar, ba ci Sëñ Abdoulaat mii, ca loolu lañ nekk. Sëñ Abdoulaat mii ku ne xam na ni moom la Sëñ Saliou dénkoon jàngalem université ba. Sëñ Fàllu mii di doomam it, fa Sëñ Souhaïbou tegoon tànkam foofu la fa teg tànk, muy Dakaaru gële ca Grand Yoff, ubbi fa daara ju mag tuddee ko daara Sëriñ Souhaïbou. Mu nekk fa di fa jàng, ñu fay jàngale alxuraan ak xam-xam ak tamit culture mouride. Li ci gën a am solo bokk na ci culture mouride ban fay jàngale ak xasida yi ak njàngalem Serigne Touba. Ba tax Dakaaru googu yaakaar naa ni loolu mu tumuranke woon ci daara alxuraan, Am na fa def fa juma muy walastu raadi xayril ilmi wa diinit. Loolu it doom ji di sëñ Amsatu, ku ko xam-xam nga ko ci xasida yi ak bisu xasida yi ak ñi jàng xasida taxoog moom. Loolu lépp jeexitalu Sëriñ Souhaïbou la. Liggéey bi mu liggéeyoon sëriñ bi daal, xam naa ni ku ko xool ci boppam gis ko ci njabootam gi di nga ko gis. Ñu xam ne daal sant nañu bu baax ci dikk gi ngeen dikk fii, ngeen xam ne Sëriñ Souhaïbou daal ci loolu la nekkoon, ci sëriñ bi la ko fi indi woon, muy defar doomu aadama, liggéeyal suñu borom ci mbindeef yi. Loolu la fi Sëriñ Souhaïbou nekkee woon.
Tabaarakallah, sëñ Xaadim, mat na li wax ji lépp rafet na te niñ ko bëggee rek defe nga ko ni. Bis bi dëppoo naag wax ji ak jëf ji, ndax sëñ Souhaïbou ku fi ñëw rek gis jëfam. Kon yow itam fa tabaarakallah nu ngi lay sant. Cheikh Rafa Koy ko mi ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
أرسل خير العالمين الأحد، نعم الإله الأكرم الموحد.